Benn dërëm du dugg ci sama njaboot, benn dërëm du dugg ci ku ma wax ku Yàlla wax ne que dama ko war a dimbali. Benn dërëm du ci dugg. Xaalis bi lépp lu ci ñëw dañ ko xaaj ñaari pàcc: lii ca ndongo daara ya, lii ci victime yi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko créé. Yow Yàlla Muhammad nee na fitna ku ko fekk muy nelaw nga yee ko, doo ci mucc. Jaw, dama déglu discours am ba mu jeex. Bi ñu àttee, ñu ne àtte na, man de dama ne alhamdulilah, ñëpp ne alhamdulilah ngir tension bi dëkk bi toll. Ma déglu discours am, mu ni moom day yokkaat, n'est-ce pas?
Day yokkaat.
Ma koy ñaan rek di waxaat ak sama xalaat. Mu ni alal jim ci jël nag du dërëm buy dugg këram wala ak ñi mu war a dimbali. Kon maanaam alal ji feneen la war a dem. Waaw, ñeneen ñooñu di ko lekk ñan la?
Nee na ndongo daara yi.
Waaw, ndongo daara
ak ñi nga xam ne dañoo génn àdduna.
Waaw, jaw, alal bi nga xam ne yow nee nga doo ko def ci sa biir te bay ci sa wewu tànk, alal ji nga mënul dimbalee sa bopp, dimbalee ko ñi lay jox, nga ne danga koy dem jox nitu daara yi. Allahu akbar. Yow, nitu daara yooyu tey, ñoom xaalis boobu buñ ko téyee ba war koo lekk, ñoom lan la ñuy xalaat kon? Ba pare mu ni xaalis bu bakken ay ak ñi seen bakken daanu mu dimbali ci seen waa kër yi. Waa léegi li tax seen bakken yi daanu, lii bokkoon na ci wala lii dana ci bokkaat, nga xam ne jeex na, nga ne danga ko yëkkatiwaat.
Dëgg la.
Bu dee jàmm ji rek moo la tax a jóg, nga ni réew mi dal rek moo la tax a jóg, gannaaw ba ñu àttee, alhamdulilah nag ñëpp war a teg, n'est-ce pas? Waaye léegi bu ñu àttee ba pare, yow soxla woo xaalis bi, mais nee nga dañ ko yokkaat, te mu wóor li ni heure bu procès taxawee rek lu ne mën naa xew ci dëkk bi, ñii tëj seeni place. Dakar kenn du jàll. Xoolal woor ba ngoon di noyyi loo xam ne jow sa bakken kenn xamul fu mu jóge.
Billaahi.
Waaw jaw, est-ce que ñun ñuy sóor?
Sóoruñu.
Jaw, Dakar mënoo faa dem, keneen mënu faa dem. Xoolal journaliste bi, oto bi jaar ci kawam.
Billaahi.
Bu ñàkkoon bakkenam nag.
Billaahi.